Man mbégte di ànd ak yéen ci Xalaas, di suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi ñuy teew fii di indi ay xew-xew yi jamono yuy xew ci réew mi ba xew ci bitim réew, soxal waa réew mi, ñu di ko waxtaane, ñu di ci jànge, di ci yeewoo, di ci xame. Loolu moo tax a jóg Xalaas. May am mbégte saa su nekk di ci ànd ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndiaye, l'homme fort, le très fort, l'homme de Ngabou, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Nuyu bu baax, gërëm bu baax Abdoulaye Diop ci machine bi, sant bu baax Yacine Pouye mi ñuy àndal ci digital bi, gërëm it partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci Xalaas, bokk ci ñoom Infinix mi indil waa Sénégal Smart 7 série, di téléphone boo xamante ne ji dafa am Smart 7 plus, am Smart 7 HD. Téléphone bu baax te rafet, garantie teg ci batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, ñu koy jaay ci njëggu xéewale. Infinix Smart 7 série boo ci jënd, muy Smart 7 plus bi wala Smart 7 HD bi, di nga am connexion bu toll ci 4.5 giga ak Illimix bu ñu lay yokkal lu toll ci 300 minutes d'appel. Loolu kon ngir neexale leen ko, téléphone bu baax la, octa-core, boo ko déggee mooy juróom-ñetti cœur la am, mais également am nañu ko ci couleur yu bari, yomb ba dee. Fu ngeen dem ci réew mi, jaaykatu téléphone, revendeur téléphone bu ngeen dem, bu ngeen ko laajee téléphone Infinix bu bees bi muy Smart 7 série bi di 7 plus wala 7 HD, di ngeen ko am. Bu ngeen ci bëggee ay leeral yu gën a yaatu it, mën ngeen a woote ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Téléphone Infinix yu bees yi, ñi ko utiliser yépp nee nañu mbégte rek la ñu ci gis ak njëriñ. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñuy gunge ci Xalaas, di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, borom gamme bu matale bi, gamme vite fait de su ko laajteeti ci réew mi. Gamme la boo xamante ne ji lu nit di soxla ngir bien-être am, lu nit di soxla ngir kër gu neex, lu nit di soxla ngir dund gu neex, mi ngi ci gaamu vite fait bi. Am na frotté bu efficace, am na cuuraay bant, am na cuuraay buy dàq ay weñ, ay yoo, am na insecticide, am na pâte dentifrice, crème pied, crème pied. Kon ay mouchoir, moo xam mouchoir de table wala mouchoir de poche ci marque vite fait, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko indi, boole nañu ci saabu bu doy waar, savon bu efficace, ñu naan ko savon king, indi ko ci anti acné ngir ñam ay picc ci kanam. Waaye it am na boo xamante ne ji aloe vera la, baax lool ci peau doomu aadama. 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Ñu jeexalee pass ci partenaires yi ak Optique Vision Plus Sénégal. Bu ñu ko waxee, xel dem ci borom lunette yu baax yi ci réew mi. Lunette partout et pour tous, loolu la Optique Vision Plus Sénégal wax, ci lay dox saa su nekk. Moo waral léegi fu nekk ci réew mi, bu ngeen fa demee, mën ngeen fa fekk boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Am nañu boutique Thiès, am nañu boutique Mbour, am nañu boutique fi nga xamante ne ji moo di ca Touba, am nañu boutique Saint-Louis, am nañu boutique Louga, showroom bu mag bi nekk fii ci VDN bi. Lu ngeen soxla ci lunette wala ngeen soxla ko ci ay conseil lunette, ci ay cadre lunette, ay accessoires lunette, bu fekkente ni lunette yi ngeen bëgg sur commande la, dem leen ci boutique yu Optique Vision Plus Sénégal yi. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57, 33 821 54 57. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal. Fu ñu tàmbalee, pass?
Jaajëf waay Ndiaye. Balaa may poser sama question bii ma bëgg a poser.
Koo koy posé?
Adduna bi laa koy posé.
Ah d'accord.
Dafa am benn xale bu ñuy wax bu nee na Mamadou la tudd, 4 ans la am. Dañ ko for, ça fait des jours. Buñ ko laajee daal nu mu tudd, Mamadou lay wax. Yaayam mu ne Kaja la tudd. Fu mu dëkk, mu ne ginnaaw raay. Instant bi mi ngi HLM Grand Yoff, ci kër chef de quartier bi.
Ndeysaan.
4 ans la am nag quoi, donc xamul sax tur ba xamam.
Mu ne moom boo ko laajee Mamadou la tudd.
Waaw.
Yaayam mu ne Kadja.
Kaja, waaw.
Foo dëkk, mu ne ginnaaw raay.
Waaw.
Bon, mën na bañ, parce que xam HLM aussi am na ginnaaw raay, su ma juumul. HLM am na raay ba.
HLM raay ba, waaw.
Waaw, xam nga boo ne ginnaaw raay, dañuy jàpp ni Pikine la.
Pikine ginnaaw raay, mais HLM raay ba.
Raay ba, donc raay ba ginnaaw raay, xëy na foofu la dëkk.
Peut-être, waaw. Thiès tam am na ginnaaw raay.
Yàlla na feeñ ak jàmm.
Suñu xalaatu démb bi, Serigne Lo boobu.
Waaw.
Dinañ ci ñëwaat, xam naa suba wala ginnaaw suba. Moom nekk yemul ci wàccee xaalis de.
Ah bon?
Li mu def ci ay dégâts bari na de. Torop. Ci yenn immigré yi, yenn soxna immigré yi, ñenn ñi bu loolu daal bàyyi ba suba. Question bi muy posé Mohamed, di ko posé le président de la République ak gouvernement ba ñu yore wàllum location yi. Location dañ ko wàññi wala dañ ko yokk?
Lu tax nga laaj loolu?
Ndiaye, location daa gën a cher.
Yaakaar nga ko?
Xay du ma yaakaar ke man lu mu dund laay wax.
Non, daa gën a seer ci ñu ñiy wut jamono ji.
Ñii commencé wut nii, waaw.
Ok, xëy na loolu mën naa nekk, ndax borom kër yi aussi ñoo ngi ci seeni pexe yoo xamante ne ji gis nga surface corrigée li fekk amul. Prix location bi dana yéex a réglé wu.
Looloo tax may wax nag man.
Mais ba wàññi gi, ñi nga xamante ne ji dañoo dëkk, loi bi ñëw fekk leen. Ñu dem ci seeni bailleur ñu wàññi leen. Ñooñu ñoom xam nañ ne wàññi am na ci location.
Waaye ñi dëkk tamit, nañ xam ne ñoom maanaam tëdd soog a fay bi ñoom concerné wu leen. Ñi doogu luye la concerné. Jiital bi ñoom concerné wu leen. Ñu ngi indi ay problème ci kii, waaw.
Effectivement.
Njaay, Dakar ay chambre salle de bain 100 000.
Waaw.
Mini studio, mini maanaam mini studio mooy chambre salle de bain rek. Ak benn ruq ruq aswaañ 150 000. Studio 50 000.
Ah, da ngay dellu Waalo boo bañ a fay location.
Waaw, mais yow léegi loolu loo xamante ni sa waay yow fii seen Sénégal seen salaire moyenne bu passé 150 000 ci bu dee am na ko.
Waaw.
Nit ki dafa war a liggéey du ko yemal ci location.
Boo bañ a fay location bu see daal da ngay dellu Waalo.
Waaw, mais déet Ndiaye, nañ xool si waat corrigé la bi nag.
Boo demaatoon Richard Toll doo fa fay loolu. Xam nga lu tax Ndakaaru metti mooy ñëpp fi la ñu daw jëm.
Waaw d'accord, waaye tamit dafa am.
Ñu ñëw daje fekk ñoo xam ne ñi ci gëm Yàlla bariwuñu. Loolu mooy problème bi.
Ñi si lekk li riba bari nañ de.
Xanaa xamoo loi bi ñu def jëm ci wàllu location bi.
Waaw.
Am na ñu ci jàppante ak seeni bailleur. Parce que dañu bëgg a wàññi, bailleur yi bañ.
Bañ.
Am ci ñoo xamante ne ji ñoo dem ba seeni bailleur ne leen jarul wàññi.
Waaw.
Xam nga lu ko waral? Rapport de confiance ak respect.
D'accord.
Parce que man su ma yoree sama kër loué la ko loo xamante ne ji man xam naa ne damaa dawal yërmande ak tolluwaayu jamono, waaye kër wala néeg bi ma la loué ëpp na li ma la ko joxe. Bu état bi ne wàññi leen, sa xel du daj ci nga ñëw di ma wàññi loo.
D'accord.
Moo tax ñaari extrémité yi la.
Ah, war nañu xool tamit.
Xam nga dégg naa keroog ñu ko dénk ko Conarel. Ñuy wax nombre de kii yi ñu jot, nu mu tuddati, nombre de, waaw, mooy woote yi ñu jot, gars yi di ñaxtoog yooyu. Dina gën a yokk.
Baax na.
Fii loo fi wàññi te gunge woo ko ay mesures d'accompagnement day mujj yokkaat.
Ñi fi am salaire barewul, nit ñi dañuy dëbal dëbal te mu ñoo ñàkk ba ñëw luye. Comment nga?
Waaw.
Teguñu fi benn paramètre boo xam te ne nit ñi mën nañoo am kër ci mu yomb.
Waaw.
Léegi nga bëgg yow par exemple yow imagine koy fayee ko 150 000.
Waaw.
Nga luyee ko néeg bu 100 000. Lu muy dundee kooku fan la jëm ëllëg?
Ah, doy na waar de.
Mais dañoo waxante dëgg tamit.
Mais dafa mel ne laal nga point bu am solo de.
Ah mais message yaa ngi nii taw bi tamit Ndiaye tamit dañoo waxante dëgg.
Pape Fara Ñing bu TFM.
Waaw.
Dañuy am ay rakk yoo xam ne dañuy sàllawlu seen mag yi, moo tax message bi du ma ci jaar.
Damaa ragal Gars yi dañ ne wàññi, gars yi yaakaar dañoo wax ne nañu yokk.
Fu ñu jëm feneen. Fu ñu jëm feneen.
Ay kii fii escroquerie au mariage.
Mais ndeke bala ngay dem escroquerie au mariage, ndeke xaran day tas couple ndeke.
Xandoor.
Waaw, ronflé.
Kon dama ñu bëri nañ ma fas.
Ba da ngay xaran.
Bu mag.
Mais man démb laa ci am information boo xam ne non, loolu mënuma ko gëm. Ana numéro bi 77 150 17 17.
Waaw.
Anamu.
Mi ngi nii.
Léegi ñi nga xamante ne ji dañoo am jëkkër muy xaran ba mu jur coow ci kër gi, baa ñi am jabar muy xaran ba mu jur coow ci kër gi, nañu réagir ma pour ma mën a gëm information bi ma jox. Après su ma ñëwee naa la expliquer fu information bi jógee.
Sama benn cousin waagu ñaay. Xam bu daan tàng dañuy fanaan ci biti. Mës na di xandoor ba xaj jóge ci bopp ko ñëw di muur ci buntu kër gi. Dafay xandoor mel ni ku dee comme ku ñuy rendi. Doo caaxaan ma la wax de. Boo ko doon xëpp si woon ndox du yeewu xandoor.
Nañ déglu gars yi ba xam, parce que am naa information bi moo la bëgg a jox ci xaran ak li muy def ci couple yi, mais mënuma sori tant que gars yi joxuñu ma seen ay témoignages.
Ndiaye, mos ngaa fekkee ku tëdd nii nelaw di xandoor mu nga jël taxaw tiim ko nii, mos nga ko fekkee?
Pape Dia.
Noonu ko Yàlla nëbb.
Pape Dia dem nañ mission Touba màggal.
Waaw.
Pape Dia di xaran bi ñi ñu daloon fi ñu daloon ñi ñu dendal. Ñu yaakaar dafa am ñuy xeex ñuy xuloo ci kër gi.
Pape Dia technicien.
Menn mi.
Doo sori de.
Ñu dem escroquerie au mariage.
Dañ ko doon waxtaanee fii keroog. Man maa ngi wax ay mbirum artificiel ak yooyu, mais gën na xóot loolu. Waaw. Ndaw si Ndiaye dafa defoon assurance.
Modou Gueye Futurs Médias nee na moom day xaran.
Ñi du xandoor barewul.
Lu raw xaran sax dana.
Te kuy xandoor boo ko yee ne ko yaa ngi xandoor, xoolal mun la nelaw ma bay xandoor. Du ko nangu mukk. Wóor na Yàlla ku ci nelaw di xandoor nga yee ko ne ko yaa ngi xandoor, mun la man damaa nelaw bay xandoor.
Ah baax na, ñu génn foofu.
Dafa def assurance vie. Jëlee ci xaalis bu bari jox doomam pour mu liggéey, doomam bu jigéen. Doom ji dugg ci mbirum jaay ay pièces détachées. Marque Tata.
Doomu ju jigéen.
Waaw. Ñu dem ba ci biir mu xamante ak benn waay boo xam mécanicien la. Waa ji dugal ndaw si ci gën ko kii ci liggéey boobu, ndaw si dem ba liggéeyam di dox. Waa ji daal fexe na ba rocc na bagaasu ndaw si yëpp.
Waa ji ko dugaloon.
Waaw. Takk na ko, fexe na ba takk ko, kenn xamul fu mu jaar ba takk ko.
Marié na ko daal.
Waaw.
Waaw.
Rocc na xaalis ba may na ko baatam, ndaw si mu toll daa dem exil.
Lu tax? Ndax jamono dafa perturbé.
Maanaam dafa dem ba dafa dépressif bokk. Dem na yoonam.
Léegi lu tax waa ji bi muy dugg ci femme bi alal ji la tegoon bët wala dañoo sëyte?
Ba alal ja jeexee kay rek faa ba.
Loolu escroquerie nag.
Te moo ko doon jàppale ci business bi.
Ndaw si mu la yaayam jox 12 millions. Yaayam moo jël xaalis assurance jox ndaw si. Ndaw si commencé business am.
Di jaay ay
di dem bitim réew di ñëw. Xamante ak waa ci condition yooyu.
Ndeysaan.
Waaye fexe ba takk ko. Di dépanner ci bagage ndaw si. Ay copain wam. Waaye fexe ba am ci ñett tata. Fasa ndaw si.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Confiance ci biir sëy ci laa ñëwoon, bëggoon koo diggal, wax ne am na koo xam ne yàq na dundu doomu aadama ci sëy boo xam ne ngor rek moo ko laloon ak bëgg sëy. Man sama propre doom bi ma jur, man maa am sama assurance vie, ma retraité, jël xaalis bi def ko ci moom. Bi ma ko ci defee, muy jaay ay produits alimentaires. Produits alimentaires la doon jaay, di dem ak ñëw, di dem Dubaï, di dem Turquie, di jaay produits alimentaires, di jaay ba xel ba mu gis buntu jaay pièces détachées. Mu gis jaay pièce de buntu jaay pièces détachées marque Tata, mu dugg ci affaire bi, dox lool, muy dem ci ñëw di jënd quelques pièces, ba mujj gi muy jënd conteneur. Am benn mécanicien bu ko gis. Mécanicien bi moom ci boppam dafa am ay car rapide, ñaar xaw ma ñetti car rapide di ko dawal. Muy am ay pièces yoo xam ne da ko koy jaay, kooku di jaayaat wala muy def ci oto. Pendant 2 ans mu gis ko, mu jékki-jékki rek daal di ne moom daal dafa bëgg takk xale bi. Ñun ñii ba mu ñëwee ne dafay takk xale bi, xamuñu fu mu jaar de, xamuñu lu mu def de, man musuma koo gis de. Waaw, papam tamit musu koo gis. Ba mu ñëwee ne moom daal dafa gis xale bi muy góorgóorlu di kii, te moom corps de métier bi benn la, moom mécanicien la, kii day jaay pièces détachées, mu bëggoon daal sëy ak moom. Xam nga xel day dal te jigéen ku ko bëgg ne dafay sëy ak moom bokkul ak ki nga xam ne dafay ñëw di caaxaan. Dañuy wax naan ne sa far bu baax bi, sa jëkkër ju bon ji moo ko dën, moo ko gën. Ñu jàpp ci loolu. Xale bi ñu wax ko, mu ne ah maama de waaw ba baax na, ñu maye leen ñu sëy, mu gàddu yóbbu, ñu yombalal ko lépp, mu gàddu yóbbu. Ni boobu moom xel mi mi ngi nàcc ci yàq xale bi. Xale bi di jëm pièces détachées, di indi conteneur 16 pieds, di indi di jaay, ubbi magasin, moom ñu ubbindoo magasin. Ndeke moom mi ngi jël ci pièces détachées yi di defar ay otoom, di defar ay oto xaritam ba muy 12 millions. Ci temps Covid bi nga xam ne kenn dematul, kenn dikkatul, ñu arrêté dem voyage bi. Sama doom mënatul dem. Fekk na moom mi ngi jël pièces yi des ci magasin bi, mi ngi jël di réparer otoom, di réparer ay oto xaritam ba muy 12 millions et quelques. 12 millions laa la wax. Waa ji daal mujjewul ak moom lu dul roñ xale bi ba mu jeex. Ñun ba ñaa ñoo yëg ne moom jëkkër ji amel na ko 12 millions. Boobu fekk na ñun xale bi tasaaroo na. Covid bi ñu arrêté ba Covid bi ubbee. Léegi nag mu ne ko na ko jox xaalisam pour mu commencé dem voyage rek. Waa ji të moom, waa ji sama doom mi ngi ko fekkoon ci car rapide, am na léegi quatre tata. Ndax bu fekkee ne yow sa oto paan na, doo jënd pièce, kii day dem jëndi pièce, ñëw indi def ci magasin bi, nga ñëw defar sa oto. Booy vider vidange sa oto, huile vidange mi ngi teg. Mais moom amoon na présence d'esprit bu day ni lu ñu dugg jël ko rek, parce que garage bi ci buntu magasin ba la ko defoon. Mu jigi lu paan rek ñu ñëw dugg ci biir jël lu ñu jël rek, mu bind ak date bi ak prix bi. Am na yu ko rëcc parce que am na yoo xam ne neew fi, xale bu mu doon jaay loo moo fi ne, kooku yenn saay mu bind, kenn saay du bind. Kon affaire bi am na lu ko ci rëcc. Léegi nag mu war a bana lemaat voyage rek, affaire bi të ko. Ñun ci lañ ci jot. Ban ci jotee nag, ñu fexe pour mu fay ko xaalisam rek, mu të. Te moom mi ngi yore ay tataam yuy daw, war naa mën a jaay benn tata sax, dimbali jabaram mu dem continuer kii yam, xam ne bu continuer voyage am, seen bénéfice la ñoom ñaar. Mais mu lànk ba mu ngi nii, xale bi dem na à l'aventure ndax déception, déception bu rëy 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 boo xam ne lekk na xaalisu jàmbur, réduire ko à néant. Man mu alàq sama alal te mi ngi dox ci dëkk bi, ñu ngi koy gis. Wax dëgg Yàlla, doom bu mu am ak moom rek moo tere ñu yóbbu ko tribunal. Bu du woon loolu, lu mel nii yóbbu ko tribunal yomb na, parce que ci këyit kaye la ko bind, te moom reconnaître na bor bi, reconnaître na ko. Teg nañu yëpp ci loxo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Takk doomu jàmbur, mu jël yaayam jox ko ay millions pour mu liggéey, yow nga jël kii ba defar sa bopp ba baax, nga yaakaar ne baax nga, nga sànni ko ci tali bi. Bu fekkee dafa yaakaar ne dina dem.
Dégg nga Mohamed? Lii nag mooy vraie escroquerie au mariage. C'est-à-dire sëy boo xam daam lu ko lal. Bu dee jigéen la, mun na caa fexe ba jël ci warugar te du consommer mariage ba. Dégg nga, déggoon nga ko fi temps yële. Ndaw si encaisse 800 000 waa ji ba pare ne du bëre. Gars yi wax wax ibi arène bi, ndaw si ne du bëre te encaissé na 800 000 waa ji ak iPhone am ak ay oram ak yooyu.
Escroquerie au mariage, abus de confiance.
Waaw.
Yëpp a ngi ci, yëpp a ngi ci.
Léegi nag, bi loolu amee, contacté naa maître Anta.
Mel na.
Waaw.
Waaw.
Mu xalaas.
Waaw.
Laaj ko.
Mu réew mi kay ngay wax.
Moom maanaam bu xalaas la moom.
Waaw.
Laaj ko.
Escroquerie au mariage. Lan la ci yoon wax ak yan daan la ci teg? Li ma jaaxal nag mooy ñoom nangu nañu maanaam comme kii li mu def ni escroquerie au mariage la.
Waaw.
Mais nanguwuñ jigéen bu artificiel, yoon nanguwul loolu. Yow loolu yoon nax la ko tuddee, nax. Te loolu nag mooy vrai escroquerie nag.
Déet, déet.
Man maa ko wax.
Déet, escroquerie nag de. Lii moom jëfu escroc la, d'accord naa, abus de confiance la ak yooyu.
Waaw.
Yow lay woowee jigéen ju artificiel?
Njaay, mën ngaa génn fii ngorom as ndaw mu xees lool, jekk lool, karaw gi toll fii, maanaam mu am forme bu baax, nekkati lépp ay plastique laak ay fond de teint ak ay cils, ay lentille yooyu. Boo ñëwee ba mu dem ak yow, fond de teint bi dañ, mu ñuul, mu dindi plastique yi, nekk genre bale taxaw, dindi cils yeeg lentille yeeg yooyu, dootoo ko mën a xool. Loolu escroquerie la.
Mais ba léegi neew ma dindi na jikko jë.
Waaw, mais loolu escroquerie la, Njaay.
Ah ah, déedéet, jikko mooy ànd paas. Beneen bi stop mooy wolof dafay wax ne bu njaab yàggee nga war feeñ, c'est-à-dire kooku boo ko doon yàgg di fréquenter di nga xam li bokk ci moom ak li bokkul ci moom.
Yenn saa yi coup de tête ngay duggee.
Waaw, léegi moo tax coup de tête ngay génne. Ñu déglu maître.
Déglu maître Anta.
Escroquerie au mariage nag, li ñuy njëkk a définir mooy escroquerie, parce que loi ci boppam prévoirul notion wu escroquerie au mariage. Maanaam loi prévoirul ci article mi loo xam ne da koo tuddee escroquerie au mariage. Loi li mu définir, code pénal li mu définir mooy escroquerie. Dafa ni escroquerie mooy nit koo xamante ne da nga luubal, def ay pexe, gën na yaatu sax nax, mais luubal ci tur boo jël, mooy faux nom boo xam ne du sa tur, wala qualité boo jël boo xamante ne du sa qualité, maanaam du sa liggéey, du sa titre, du sa fonction, nga jël ko boole kook ay manœuvre. Manœuvre nag mën nañ ko tuddee rek comme ay pexe, fexe ba nit ki jox la xaalis wala mu defal la loo xam ne bu doon moom kese wala bu doon dëgg kese du la ko defal. Loolu mooy escroquerie. Escroquerie au mariage nag mooy escroquerie boo xam ne dañ ko def ci diggante ñaar ñu war a sëy, wala ñaar ñu fas yéene di préparer mariage, wala ñaar ñoo xam ne sëy nañ ba pare sax, ñu muy escroquerie boobu doog a am. Sénégal nag amuñu ci trop loo xamante ne juge yi permettre nañu affaire yi, permettre na juge yi ñu wax ci. France la gën a yaatoo, ñoom ñu ngi koy tuddee mariage gris, mooy mariage boo xamante ne nii nit ki def na ay pexe luubal ba nit ki takk ko wala jox ko loo xamante ne nii pour takk ko la, te mariage bi mu jotul am. Alors dama lay jox benn exemple rek su ma la expliquer loolu ba pare pour illustrer li ma la wax. Maanaam nit koo xamante ne yéen a ngi ànd, nga gëmloo ko ni bëgg nga ko, gëmloo ko ni da ngeen war a marier, par exemple ci ku góor mu joxe warugar, joxe bien, joxe oto, joxe kër, te mariage bi amul, ba pare mu denc, bëggu denc loolu. Loolu mën nañ ci topp nit comme escroquerie au mariage. Wala am na ñoo xamante ne dañ leen defal mariage, joxe warugar, surtout ci diggante, surtout je veux dire par rapport ak ku jigéen koo xam ne dañ ko jox ay bien, jox ko xaalis, mu nax waa ji, ñu defe ne dañuy marier, ñu marier ba pare te nanguwuñu ñu consommer mariage bi. Loolu itam bu ci raxee mën nañ ko tuddee escroquerie au mariage. Alors cas bi nga wax, bi nga ma wax nag, comme koo xamante ne jigéen bu artificiel, maanaam léppam, jëmmam rafetaay peut-être bi mu yaakaar la woon jëkkëram ne noonu la rafetee ba ñu takk ko, ndax loolu après mën nañ ko tuddee escroquerie au mariage. Foofu am na tuuti différence, parce que li tax mu am différence mooy ci ni ma ko xalaatee, parce que lépp interprétation la. Ni ma ko interprété, mënuñu topp nit kooku pour escroquerie, parce que mënuñu ne taaram boobu wala jëmmam boobu wala xef yi mu daan takk wala xeesal bi mu xeesal wala hanche yi mu daan sol moo tax nit ki marié ko, parce que loolu moom day nekk loo xamante ne ci biir jëmmam la nekk. Loolu jiitalu ko, peut-être mën na tax ne loolu moo tax mu bëgg ko. Su boobaa nax rek lay nekk, mais mënul nekk loo xamante ne dina sew bu baax pour ñu mën ci génne escroquerie. Ki nga xamante ne nag dafa takk jabaram ba pare ci biir sëy bi mu lekk xaalisam wala mu sàcc ko wala mu fexe ba nangu ay alalam, loolu escroquerie mën na ci génn. Ça dépend au cas par cas rek nga koy jël.
Di ko gërëm bu baax a baax moom maître Anta Ndiaye. Mu nekk ku disponible wax dëgg Yàlla, di ko remercier bu baax. Wax na li ci yoon wax ak li ci yoon di daan, waaye nañ ci boole yee.
Non, yooyu mun cee bokk paas.
Man yooyu daf ma ñor sa waay.
Waaw, mais loolu say justice du doxee ci coup de tête. Ne nga coup de tête ngay duggee.
Waaw.
Ah, yoon doxul ci coup de tête nag.
Waaw, mais non, mais kon kay nañ bàyyi yëpp mu nekk nax rek.
Dama lay jox conseil en tant qu'un frère.
Waaw.
Booy takk soxna.
Waaw.
Booy takkaat.
Waaw, ñaareel.
Xaw ma ndax da nga ñaareelam déet.
Incha Allah.
Il confirme en plus.
Ñaareel ba ñett kay bu soobee Yàlla.
Ah, alhamdulilah, Yàlla na ci Yàlla jàppale. Mais boo ciy dugg.
Waaw.
Wala ngay am xarit.
Waaw.
Àndal ak moom ci jikko. Lu ànd ak moom ci apparence am.
Bu ànd ak moom ci taaram.
ci apparence Ci apparence bi rek. Muy léeg-léeg nga gis nit nga ne nii kii du ma xaritam parce que dafa ñàkk kersa.
Waaw.
Boo demee ba ci biir nga xam ne nitu kese la. Léeg-léeg nit wan la li Assane Ndiaye di wax ne bañ boo koy gis day weex, mais boo xoolee la ca suuf.
Deret ko dal.
Deret la. Léeg-léeg nit di la reetaan, di la way jàmm, nga ne non, kii moom gaañ dëgg la, suma xaritoog moom, voilà. Boo ci duggee la lay metti ci moom lay jógee. Moo tax booy ànd ak nit, ànd ak moom ci jikko.
Waa Ndiaye, mën ngaa jooy di nax kuy jooy?
Déedéet.
Ah, tamit nag Ndiaye, mën ngaa ñaaw mel ni man dem di takk ay ni naan ay naan apparence ay jikkoy def.
Ñaawaay amul.
Non, am na kay. Lan amul?
Déedéet, ñaawaay amul de, ñaawaay amul de. Ñaaw kii lu mu wax di dund gis mu ne pauvre bu rafet.
Ndoye Bane nga nu mu tudd? Ndoye Bane moom may ñaaw neex.
Moo gën a Kan ci?
Ndoye Bane moo tuddee boppam ñaaw neex.
Man Ah, mais woon moo ko tuddee boppam rek, mais Ndoye gentleman la, gentle gain la. Projet xaran bi fu mu toll?
Di nga dellu ci xandoor bi.
Waaw.
Parce que man di ma ciy jot nii, wax dëgg Yàlla nag Am na ñu naan xandoor, am ñu naan xarang.
Xandoor wala xaran?
Kii Ndiaye nee na frère am daa dem ci hôtel di fa xandoor, borom hôtel bi génnee ko ni ko da ngay déranger client yi.
Ko xadd kaaba gi.
Ñii nee nañu dañuy fanaan ci salon bi ndax seen jabar daa mën a xandoor, ñii seen jëkkër dañoo mën a xandoor. Am naa ci sax sama benn nawle boo xamante ni
Am na benn sama benn sœur, jëkkëram ku ñu xam la ci réew mi, ku ñu xam lool.
Waaw.
Nee na ma sa grand su xaranee rek kër gi yëngu te du ko mës a nangu.
Am na
Ma dinaa la wax li tax mu indi la sujet xaran bi.
Daa am ñu feebar, am na daa am ñoo xam ne feebar la nag.
Bi lay dinaa la wax li
Dañuy takk ay appareil sax bu ñuy nelaw.
Waaw, loolu moom beneen cas la, ñoom taxu ñuy wax. Ñu Feebaram moom ñun duñ ci fu ñu jëm feneen avant ñuy tëj.
Ñooñu dañoo feebar. Sama maam danaa xandoor ba naan boof, comme bu xandooree ba ci fin bi ni mu koy daanelee, boof la koy daanelee.
Booy ñu dem.
Li ma wax ni neex te gëm de, maa ngi lay indi na xalaas boo xamante ni Njaay, xale yu jigéen ñi de ñu ngi en sursis de.
Sursis.
Ñu ne ci internet bi di bëgg dugg ci mbirum mannequin ak yooyu.
Waaw.
Ñu ngi en sursis. Dafa am benn waay ivoirien la. Dafa tijji benn compte Facebook, TikTok ak ci yeneen réseau yi. Tuddee ko jus d'orange. Jus, nañ dégg bu baax la may wax, tuddee ko jus d'orange. Léegi daf ci bàyyi ay numéro pour di wax affaire u mannequinat, affaire yooyu quoi. Ndaw si di waaj a wax ni benn contact am Facebook gis ay photo am, mu nekk ay photo yu rafet, modèle affaire yooyu, mu ne ko daa am ko ma lay booleel pour affaire u mannequinat bi ngay def.
Kan moo koy boole ak morom mi?
Benn contact am Facebook.
Ah, d'accord.
Message ko numéro jus d'orange mi mu tudd Layla, nekk ku jigéen fictif. Layla moomu di wax ak moom, di wax ak moom ba benn moment Layla ne ko pour que ma defal la kii affaire mannequin da nga may yónnee 15 000. Mi wax ak moom ci numéro Côte d'Ivoire. Ndaw si nee na mu bañ. Toog benn jour am kenn ku ko message ku góor ci benn numéro Sénégal ne ko Layla moom ma jox sa numéro. Nee na mu laaj Layla, Layla ne ko si waxtaanal ak moom. Kooku ne ko damaa bëgg nga yónnee ma ay vidéo ba tey ci affaire mbirum mannequinat yooyu.
Projet Mannequinat bi.
Ndaw si yónnee waa ji 22 vidéo lu ñuy wax sex tape.
Ah, mooy vidéo saay-saay.
Waaw, chantage commencé.
Dugg nga ci domaine u Abba de.
Léegi nag Layla boobu, borom numéro Sénégal bi, borom compte Facebook bi.
En fait, non, Non, vidéo sextape bi lu ko waral? Xanaa du affaire mannequinat pour ñu xool sa taille,
Da koy léegi xam nga luy problème bi? Parce que ndaw si frère am daf ma njëkk a contacter, expliquer ma cas bi, ne yónnee na ko 22 vidéo. Ndaw si moo ko laajee noonu vidéo, daf ne ma moom mënul compter ñaata vidéo la. Mais ci biir wax Waaw, mais ci biir wax booy dégg da ngay comprendre que ni ndaw si daf koy gëmloo ni ko benn réseau la yore, dafa am ñu mu koy boole ñoo xamante ne da ngay def ay vidéo dañ ko yónnee ñu dafay xaalis.
Mais du vidéo yu ñu mën a xool ci mbooloo.
Moom nag nee na duggul ci réseau boobu, mais yónnee na 22 vidéo.
Ah, ilaha illallah.
C'est-à-dire ku ñu laaj 15 000 joxe wuloo ko, mais joxe nga 22 vidéo.
Bëgguma koo condamné de, moo tax mënuma cee sori, mais nañ déglu d'abord.
Ñu dem.
Am sama benn amul Facebook bi bu gisoon samay photo art bi rafet sax, ma posté woon ko Facebook, mu envoyé ma message, mu ne ma sa photo yi dafa rafet, yow xanaa da ngay def mannequinat? Mu ne xa déedéet, defuma mannequinat de. Mu ne ma am na sama benn copine bu ma la mën a boole, dafay gérer affaire de mannequinat yooyu noonu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, pas de souci. Mu boole mag moom kooku aussi, mu wan ma ay photo yu bëri yoo xamante ne nii moo ngi koy mu wan ma ay photo yu bëri yoo xamante ne nii nee na xale jigéen yooyu moo leen formé, mannequinat la ñuy def. Mu wan ma ko. Après mu ne ma foog nga frais 15 000 francs pour inscription beeg yooyu noonu. Léegi sama xel ñaaw, chaque jour muy insister 15 000 francs yi. Ma ne ko mun ma la jox 15 000 francs parce que yoruma ko. Bien vrai que yor naa ko, mais ma ne ko yoruma ko parce que aussi dañ ma boole moom, su fekkoon que ne lu normal la, ça sera gratuit. Ma ne ko yor ma 15 000 francs yi. Mu ne ma ok. Chaque jour nag ma gis statut boo dugal ñoo xamante ne mooy loolu, ma seen ko message, ma ne ko waa yow soxna si, yow sa message yi nii, ma ne ko ñii ñi ngay dugal statut nii moom ay lan lañ, maa ngi seetlu sa statut dañoo bizarre tous les jours. Expliqué ma, mu ne ma dama yor benn réseau, damay fay te xaalis bu weex tal laa leen fay, samay doom ñi ma yor ñeewuñu kenn. Ma ne ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, baax na. Léegi ñu dawal, ma am benn xale bu góor bu ma envoyé message, mu ne ma Leila moo ma booleeg yow. Ma ne ko ban Leila? Mu expliqué ma, ma envoyé ko message, ma ne ko ndax dafa am ko envoyé sama numéro? Mu ne ma waaw, dafa am liggéey bi moo bëgg nga def ko, genre ma simmee ko def ay vidéo envoyé ko kooku noonu. Ma ne ko loolu du ma ko def. Mu ne ma su ko def dinaa yàq sa àdduna, dootoo jarati dara, su ma la ko waxee gëm ma. Mu ne ma soo xamoon puissance bi ma am ak doole bi ma am, doo jéem a xëccoonteeg man. Léegi man aussi ma tiit au début, ma tiit, ma def li mu wax. Bi ma ko defee benn yoon, ñaari yoon, troisième fois bi nag mu bëgg ma ko def loo waat. Ma ne ko déedéet. Troisième fois bi mu toog ay 6 mois et quelques, 7 mois dégguma, jikki envoyé waat ma message du ma menacé ne naa ko defal vidéo yi force, su ma ko deful dina am problème. Ma ne ko defal lu la neex, yóbbu ma fu la neex, mais defuma vidéo parce que man loolu du sama métier. Ci la problème mu commencé, man ak moom ñu xaw a am ay problème, ñu jàppante si. Mais man aussi je n'ai pas baissé les bras. Affaire bi mu jéewul fenn. Su ma waxee c'est parce que sama moroom jigéen dañ koy def, man xam parce que xam naa ñi ma koy def bëri na, ñi ma koy def bëri na. Te loolu noonu du question de du nit sooy def dara na nekk mu ànd ak sa volonté, yow nga ne man maa bëgg nga def, mais pas ñu forcer la nga def. Sama moroom jigéen ñi mu koy def bëri na, te su ma sañoon ñi ñu jóg si ñu def attention. Vidéo yi moom je me rappelle plus ñaata vidéo laa ko yónnee, mais daf ma envoyé message, mu ne ma lii laa moo ma booleeg yow. Automatiquement bi ma ko laajee aussi moom tamit daf moo wax français la loolu, en plus dafay écrire. Non, man waxuma que ne ay affaire de mannequinat la koy doyee, parce que bi ma laajee 15 000 francs yi, ma ne ko du ma la ko jox, lañ pare ci ay waxu mannequinat bi. Mais kooku Leila moo ko joxoon sama numéro parce que daf ne ko woon damay liggéey ak moom, parce que je sais pas, moom parfois dafa am ñoo xamante ne dañuy liggéey en ligne ak ay góor sans pour autant ñu gis leen. Da koy jox sa numéro ngeen di waxtaan, wala parfois ku ko laaj la vidéo. Mais man bi ma waxee automatiquement Leila moo ma booleeg yow, dama ko laaj, mu ne ma que ne maa ko jox sa numéro, waxtaanal ak moom. Loolu rek la ma wax, daf ne ma waxtaanal ak moom. Léegi man ak moom ñuy waxtaan ba si digg mu may wax ay affaire de tu travailles avec elle. Ma ne ko liggéey bu demee nan? Mu ne ma ndax tu fais partie de ces filles? Mu ne ma déedéet. Mu ne ma xanaa kon ay produits rek nga koy jaayal? Ma ne ko déedéet.
Xalaas Mohamed. Yàgg nañu toog fii di wax ne yore WhatsApp bu Sénégal ne veut pas dire que yaa ngi Sénégal wala sénégalais nga. Yore WhatsApp bu France ne veut pas dire que yaa ngi France wala français nga. Nit ñi nañ yeewu, c'est-à-dire ki wax ak moom, quatre personnes yi wax ak moom yëpp benn nit la.
Man sax leneen li ma jaaxal mooy bon mi ngi ci jaaxle nag, yàlla na fi coowal vidéo yi yam. Mais moom nu mu bañ a yónnee 15 000 ba pare nangoo yónnee yaramam?
Nee na kee da koo menacé ne ko soo ko deful xam nga dinaa la détruire nangam ak nangam.
C'est pas une loolu du Déedéet, loolu Moom booy bañ da ngay bañ ba faaw rek, nañuy moytu rek.
C'est pas une raison. C'est pas une raison. C'est-à-dire Facebook ñu lay contacter, xam nga souvent jigéen am ku la contacter yore profilu jigéen naan la kaay ma may la sama benn nijaay, dafa am xaalis mais dafa nay, damaa bëgg nga ko, daa bëgg jigéen. Fekk góor moo ne ci ginnaaw profil boobu naan la xaaral ma joxal numéro am, jël numéro am moom jox la ko.
Am na benn enquête bu américain yi defoon di wax ci réew yi nga xam ne réseaux sociaux yi dañoo defar jikko yi ak réew yi nga xam ne réseaux sociaux yi dañoo yàq jikko yi.
Waaw.
Xam nga Sénégal ci ñan ban loola bokk?
Dañ ko yàq. Yàq.
Mooy réew yi nga xam ne réseaux sociaux yi dañoo yàq jikko yi, Sénégal ci loo boobu la bokk. Am na ci réew yoo xam ne dañ coo sukkandiku moom ba gën caa avancé. Moo tax dañoo war def ndànk ci réseaux sociaux yi, xam nañ koy jëfandikoo. Ñu dem bulletin bi.
Joxal sama numéro.
10 heures 77 150 17 17.
Kan mooy bulletin?
Anna Rocha.
Anna Lita Rocha Lopez.